Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Bi jamono ji gis naa benn commentaire u Fallou Ndiaye mu bind ne léegi ku fi wax wolof ci ku fi wax français ci Mbàkke ak Maodo jox ko ndox mu naan.
Noonu baax na.
Ndox baa ngi nii bëri fi, ndoxu waalo moo ñu gunge ci sponsor yi la bokk.
Noonu baax na. Dëgg la.
Kon nee na ku fi wax wolof français ñu jox la wolof nga ndox nga naan.
Laa ilaaha illallaah.
Dana métti.
Moom kay fi mu ne yow yaa ñëpp ay jafe-jafe fi mu ne.
Dëkk bi tas na.
Moom moo ñëpp ay jafe-jafe.
Fii ne kay torkal la. Fii kay dañ ko war a yeew rek.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa jaajëf, exactement 11h15 minutes, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Xam nga boo nekkee diggante TikTok bi ak Snapchat bi, bëgg a TikToké kii di Serigne Mbacké Sylla, bëgg a Snapchaté kooku di Oustaz Maodo Faye, xam nga dafay xaw a compliqué quoi. Mais maa ngi leen di bëggee di leen ziar ak di am mbégte, ñu ngi gis soppe yi ak followers yi fu ngeen mënte ne ci àdduna bi. Bég nañ ci yéen bu baax a baax. Bégee sponsor yi leen di gunge suba su ne ci ndekki li émission nandite yi. Mbooleem sponsor yooyu kontaan naa ci ñoom bu baax a baax a baax. Équipe digitale bi dama gis Laay Sarr di ma ree boobu ba léegi mu ngi ci ginnaaw caméra man xaw ma understand nu ma nu mu fa demee noonu quoi. Donc non, wolof bi est-ce que duñ ko pont, dañ koy pont renvoyer ko ba année prochaine parce que sinon
Ah déet yow kat jot nga koo xaw a kii sax ndax français yaa ngi dugg yow moom ba nga xëyee nga ko dindi yow kay ci guleet bëret yow kay génn nga ci bu yàgg.
Oustaz dama nekkoon di nuyoo quand même yooyu itam.
Déet yow ba nga nee bëret nga ci génn moom kay ca bëret mu njëkk ma moom kay ba mu ne jox nga ma sujet ma ne ah pare na ci moom yow xale yow.
Ah, maa ngi leen di nuyu di leen bëgg ak di leen di leen siyaar.
Ah yow yaa woon wolof la ñuy wax kay ñu ne bëret moom mu hors sujet bu yàgg génn.
En tout cas diggee bor la moom.
Ah
Dinaa yoolaay Oustaz nag wax nga lu ma gëj a dégg hors sujet.
waaw da nga nekkatul ci ah newatoo ci champ bi yow génn nga.
Maa ngi gis techniciens yi ñu ngi may ree quoi, man xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw yow ba nga nee bëreet rek nga faussé la nga waxoon démb génn nga ci bu yàgg.
Sama xel bay naaw nag tamit.
Waaw léeg-léeg da nga koy téye nag.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla SMS, jaa ngeen jëf soppe yi direct bi ci YouTube bi ak Facebook bi, bu leen ko kenn nettali. D'ailleurs ñu ngi profiter ci occasion bi di remercier mbooleem kilifa yi nga xam ne ba ma ñëwee ci suba ci fajar ci rajo bi lee yónnee nañ ñu ay courrier ki félicitation ak i lettre nu ngeen koy waxee du bataaxal. Voilà, bataaxalu seen bataaxalu félicitation dinaa leen ko jottali ay kilifa yu mag ci bataaxalu félicitation.
Bataaxalu lan?
Ah
Nu ñu koy waxee ci wolof félicitation tamit.
Félicitation bi doo ci jëm dara. Waaw kay, bataaxalu ndokkale bokk.
Ah, ndokkale.
Waaw waaw,
ndokkale sargal la sax.
Ah d'accord, kon nag seeni bataaxalu ndokkale ak i sargal naa leen ko jottali léegi léegi yéen ak waa équipe digitale ak équipe technique bi ma àndal lépp, parce que tout simplement liggéeyu bi ngeen def démb bëri na kilifa yu ko rafetlu bu baax a baax, signalé wu ne def ngeen good job, noonu la ko américain bi di waxee.
sargal yooyu. Waaw waaw kay.
Kon nag félicitation, def ngeen liggéey bu am solo, inspiré ngeen yeneen médias yëpp également ci sujet ñu waxtaanee ko, te loolee am na solo. Kon gàcce ngalaama ndekki li émission nandite yi Oustaz Maodo Faye, bu loolee lépp weesoo nag bismillah.
Maa ngi lay nuyu di nuyu Saa Bawol di nuyu mbokk yi nga xamee ne ñu ngi ñuy déglu ci jamono bii nu toll. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baal àq ñëpp itam. Ndax léeg-léeg wax moom xam nga léeg-léeg sax mën ngay wax ni defe ne ndekete woo am na koo xam ne ki boo demee la ngay wax ma ngi koy metti lool.
Dëgg la,
Fekk na da ngeen a bokk li dégg-dégg wala da ngeen a bokkul nu ngeen càmbare yi fi waaye bu dee loolu am na maa ngi ciy jéggalu waaw.
dëgg la, am na solo. Jaajëf Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, ndokkale.
Waaw kay, ndokkale Nicolas, maa ngi lay nuyu di bëgg ci ñooñu ñu yónnee ay bataaxali sargal yépp, di leen wax ne leen jot nañ ci. Noo ngi leen ciy ndokkeel noonu tam bu baax a baax, di bëgg itam ci jotaay bi ni ko sëñ Maodo sa Njàmbur waxe. Daa mel ne léeg-léeg buñ la nee waaw góor, Bu dee nit ku ko xam dëgg day xam ne ab soññee la. Waaye yéen yéenay wax ne merci li muy tuuti tuuti, li muy gàtt gàtt, ku deful dara kenn du la ko wax.
Déedéet.
Léegi nag kon buñ ñee waaw góor loolu ab Ah, yéen.
Nga ne ku wax loolu? Yéen ñan?
Dama leen koy buux rek. Ah, yéen ñi nga xamante ne da ngeen kii rek di wax waxi tubaab ak yooyu, yéenay faral di wax loolu.
Nga ne tubaab bi nu mu ko waxee?
Ah waaw, Nicolas, lii lan la? Ah waaye yow tam lii lan la nag?
Man de xaw ma ko.
Ah, Mbacke kat lu mu bëgg tamit dafa xaw a kii nag ndoxe.
Alim déet, man de
Oustaz Mbacke en direct mu ne ma yéenay wax ne noo ko waxee.
Yéenay wax nangam, yéenay wax ne merci xuma lan, ku deful dara kenn du ko wax.
Waaw, merci. Man li muy wax nii xaw ma ko de, kii xaw ma ban kii la, mais fu mu ko jëlee?
Kon du yéen ah.
Ah, du ban de, xaw ma merci, façon merci boobu man oustaz yow da nga ko xam.
Ah, man Mbàkke dafa muy génn dama ko xama.
Ah, seetaan ngeen ma de, àdduna du nii de.
Man Mbàkke léeg-léeg mu xam. Ah déet, foog
Aw nit buñ bokkee di wax dañuy jàppalante de. Li ma bëgg a wax xam ngeen koy du ngeen.
waa déet, fii fi nga dugg moo jafe.
Man de xaw ma li nga bëgg a wax.
Non, fi nga dugg nii daa xaw a kii de.
Waaw, baax na, léegi léegi léegi.
Nga ne ñun ñooy wax lan?
Moo tax nga xam li fi nga dugg jafe na.
Xoolal sa waay, man du ma sa morom de. Waaye yow, li ma wax kay leer
Xam nga dafa nekk ci da nga ko wutal ab ñàkk. Xam nga ñàkk bi nga ko dugal la mënta génn.
Waaw
na. Kan ci man?
Fi mu toll nii moo tax boo ko laajee day jaaxle.
Déedéet, xam nga nit koo xam ne daa jàpp ne li mu wax, wax na ko ci waxin bi gën a leer ci àdduna.
Waaw,
Ba noppi ñu ne ko loo bëgg a wax. Léegi da dul xamante buy leeral nu muy def.
maanaam yow li nga wax kenn du ko waxul moo tax.
Kenn kan?
Kenn wax mës wax li nga wax.
Kon ñaara ko wax.
Mooy kan ak kan?
Ah, comme kenn waxu ko, ñaara ko wax.
wuy ma Mbacke.
Ay, toppal fa léegi nag.
Waaw.
Oustaz coow du jib Mbacke bësal dièse.
Jib du coow. Jeex.
Léegi yéen ñi ñuy suivre bës leen j'aime wala ngeen bës like.
Sem. Ah.
Ñu joxante dig daje ci YouTube bi, ñu ngi fa en direct jamono ji. Ku fa nekkul en direct, désolé. Ku fa nekk en direct yaa ngi gis Mbacke Sylla, di gis Maodo Faye, kilifa yi réew mi di lire say commentaire ak say like ak say j'aime.
Désolé.
Du noonu. Kon YouTube ak Facebook Sud FM seen rajo en direct 11h20. Li ñu waxante woon nag démb nag ngeen ma koy fàttali noonu, may jot tant de messages yi nii. Xam nga tamit yenn yi des fois da ngeen di xam ne situation émission moo koy laaj, ñu bëgg a xumbal noonu rek ak bëgg a neexal ñu daal day dugg noonu. Mais bu ngeen ko bëggee, puisque vous insistez, man moom sama wàll du mën a nekk. Mbacke ak Maodo wóoru naa leen ci.
Nga arbitre.
Waaw. Pas de français à votre niveau, ça on est d'accord. Parce que moi vous allez m'excuser parce que vous savez que je ne pourrai pas. D'accord? Mais yéen moom mën na mënuñu leen jéggal ci loolu.
Ay waay daw.
Léegi bu ngeen paree rek da ngeen may wax ma décompté ñu.
Waaw. Ah, man amul, man de awma ci benn jafe-jafe fi mu toll nii.
Un.
Wax li man nàmp daal moom dafa naan loolu moom lu war a yomb ci man la.
Un di.
Waaw.
Moom kay daa mel ne door na ko sax, ndax ni mu la tontoo rek day tegtale ne day tegtale ne
Waaw, macha allah.
Waaw,
mi ngi wattandiku yim ci daan dugal yëpp.
Macha allah.
dara wóoru la ci. Da nga tàbb ci wax ji rek, sa yoon nekk, dara wóoru la ci.
Waa lii lu mu nag, lii lu mu nag, waa auditeurs yi wax leen ne Maodo ñun dañuy waxtaan.
Auditeur tubaab la.
Ah waa, ah dañoo commencé.
Ah yo
Ah, commencé nañ kañ.
Ah, man yëgu ma woon a commencé déedéet, buñ tàmbalee dañ koy wax.
ay tàmbali nañ, demal yaa ko tey. Mu am na ma yow.
Yow yaa ne ma dama cee dugg rek, kon tàmbalee guñ. Da ngeen di joxe coup d'avant.
Mbacke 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 déedéet
Ah ku
Déedéet, mais commencé guñ fi mu ne, lu ma neex laay wax ci tubaab.
Mbacke.
nga ne dañuy joxe lan?
Ay tubaab laay làkk.
Defal naa defal naa defal naa
Waaw, nga ne dañuy joxe lan?
Non Maodo, bàyyi ma waay.
defal naa léegi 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 amul problème, coow du jib.
Të affaire bi dugg yomb ah.
Defal naa balle au centre. Léegi ñu recommence, rewind. Léegi pare ngeen? Ok, coup d'envoi, c'est parti.
Noppi nan, noppi nan.
Léegi oustaz Maodo Faye, nga ne yaa ngi nuyoo te lépp loo xam ne da nga ko fiy wax ci émission bi fii ba ñuy jeexal doo ci boole benn kàddu tubaab. D'accord nañu?
Fas ma ko yéene de.
Ok.
Xam naa bu rëccul de, boo defa ndànk wala fi dong laa fi fas yéene wax de.
Ayca kon bismillah. Serigne Mbacke Sylla, yow itam fii ba émission bi di jeex doo fi lakk benn tubaab.
Ah, danaa jéem nag, ndax xam nga bu njëkkoon mën naa ko. Waaye nag bi ma ñëwee fii ci dëkku taax yi, damay tàmbali di am yoo xam ne dama ko ciy rax ba fi mu ne mën naa ko cee rax te du ma ko yëg, waaye dinaa jéem, dinaa jéem, dinaa jéem.
Ok, kon ku ne na jéem. Yéen it, yéen ñiy def commentaire yi naan waaw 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 kii. Léegi yéen tamit def leen un effort. Bu ko defee seeni commentaire na wolofe.
Ayca ayca. Tey.
Ah, kon ñu ngi leen di sant di leen gërëmati bu baax a baax a baax. Une fois n'est pas coutume, nu ngeen fas yéene waxee une fois n'est pas coutume ci wolof?
Ah waaw kay.
Ah
Nañ bàyyi ba tàmbali rek.
ah non, une fois n'est pas coutume yomb na,
Moom kay tàmbali nañ,
Waaw,
tàmbali nañ.
tàmbali nañ, dañ laa laaj loolu.
man daal bu fekkonte ne dama ko doon firi daal, bu fekkente ne nii nga ko waxee noonu lañ ko doon firee, dama naan yoon yemul ci benn.
Yoon yemul ci benn.
Non, tekkiwul loolu.
Ah man waaw, man
Ah, tekkiwul loolu, lu muy tekki kon yow itam?
Te ko la yoon yëmut ci benn kay mooy nga doon tàggoo ne ñoo ngi dem, danañ dellu si waat, ndax yoon yëmut ci benn.
sama tekkinu bopp de du wet googu dong de.
Mais wet gii moom tekkiwu fi loolu.
Ma non, wet gii mooy li nga xam ne mën nga ko def tey, del yaat ko defaat, defaat ko defaat, mooy la nga ko defoon ne yoon wee wii tamit day tax ne wee dàqul yoon wee.
Kon man dama koo déggul ci làkku njëkk wi, moo tax sotti ko ci mujj wi jafe ci man.
Waaw kay, ndax yow xam nga gannaaw wii nga xam ne mooy wenn làkk wu njëkk wi.
Oustaz, yow itam def nga wax nga wii.
Déet, wii de waxuma ñëw wii laa wax, làkk wii waxuma.
Jërëjëf. Ah, làkk wii. Ah, ok, d'accord, ok maa ngi suivre de.
Waaw, waxuma wii, dama ne làkk wii, waxuma baat bee ngay wax de.
Waaw, kon làkk wii nga wax.
Ah, dama ko joxañ. Waaw, dama ne làkk wii nga xam ne moom namp ko moo tax du mën a xam li nga xam ne moom laa doon junji.
Waaw waaw.
Est-ce que kon baax na, kon nga ne yoon yemul ci benn.
Waaw.
Voilà, mu ngoog.
Manees na ko firee noonu de.
Kon très bien, kon man ma tekkee ko Waaw, kon ma tekkee ko noonu.
Bu fekkee min nga ñaar làkk yëpp.
Kon nag mbokk yi, yoon yemul ci benn.
Ndax waaw, ndax la demoon dikk mooy dikkaat rek.
Waaw, mais baax na.
Waaw, baax
na.
Ah, léegi wax nga ko, leer na.
Ah
Oustaz tamit émission bi day doog a door de, demaguñu fenn.
Bisimilah.
Voilà.
Sa baaraam.
Nu dem, nu dem.
Gannaaw yoon yemul ci benn, kon une Sud Quotidien de ce jour, mardi 14 juin 2022, procès de la tuerie de Boffa Bayotte, verdict en mode perpète. Noonee la ko Sud Quotidien fësale ci une homme du jour. Mu ngi noonee kon muy la ñu fee waxtaanee démb ba nuy tàmbali: René Capain Bassène, Omar Ampoy Bodian et César Atoute Badiate écopent de la réclusion criminelle à perpétuité. Je crois que c'est l'information bi nga xam ne moom la ñu gën a mën a jàpp à travers la une de Sud Quotidien. Ñu ngi gis ne également sur les bonnes feuilles, le professeur Abdoulaye Bathily publié na benn livre boo xam ne livre boobu Sud Quotidien jàngat na ko. Bu ngeen ko yëree, di ngeen ci fekk li nga xam ne mooy livre professeur Abdoulaye Bathily boobee. Santati leen, gërëmati leen ak amati mbégte bu baax a baax dellu seeti seen émission Ndekki li. Ñu ngi ci loolee ñu ngeen dippee pré campagne, n'est-ce pas, jëm ci élection législative yi. CNRA def naa noonee mooy bi Babacar Diagne jiite. Am na communiqué bu mu génnee de, def naa di artu média traditionnel yi ne fii ba élection yi jot daal waru leen wax ci politique wala noonu. Naka la demee, ma mën a comprendre?
Aw këyit la woo xam ne wii ñoom lañ ci bind seen mbootaay googu te nga xam ne Babacar Diagne moom moo nekk ca bopp ba. Dafa am ñaare bu fekkente ne dañoo jub ay jongante yoo xam ne dañ ciy tànn ñi nga xam ne ñoo yore kàddu askan wi wala lu demee noonu baa kiy jiite réew mi. Yooyee ñaare bu amee bataaxal boobu fokk nu génnee ko. Lañ ca dëxëñ nag lu gàtt la, dan na rek képp ku mën a doon kooku yaa ngi ci bérébu waxukaay yi. Wala nga xam ne waxukaay bu mu ca mën a doon, fànn gu mu mën a doon nag, bu ma ko waxee kon xel dem na ci yoon yépp bu mu mën a doon, yooyu nit dana fa àddoo. Yooyee la wax ne manees na caa wax naam, waaye nag doo xëcc jëmale ci kenn. Waaw, maanaam doo bakkar fegu kenn, xëcc kenn, suufeel kenn, te firiwut ne waree su la mën a wax ca mbir ma. Ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal ci mooy xëccoo gi jëm ci ñi ñuy tànn ñu war a kàddu yore kàddu askan wi. Loolee mbootaay gum ci mën a doon gune wala képp ku mën a doon kook am nga ca par mbaa nga am ca péete, day daal di nekk lu jaadu ci yow. La ngay wax nga daal ci amuk diggu doomu. Loolu rek dong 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 mooy tënkuk bataaxal boobu.
Est-ce que kon loolu la CNRA wax? Ñu ngi def commentaire yu bëri ci YouTube bi jamono ji. Gis naa benn commentaire yu Fallou Ndiaye mu bind ne léegi ku fi wax wolof ci ku fi wax français ci Mbàkke ak Maodo, jox ko ndox mu naan.
Noonu baax na.
Ndox baa ngi nii bëri fii, ndoxu waalo moo ñu gunge, ci sponsor yi la bokk. Kon nee na ku fi wax wolof français ñu jox la wolof nga ndox nga naan.
Laa ilaaha illallaah.
Dana métti.
Moom kay fi mu ne yow yaa ñëpp ay jafe-jafe.
Dëkk bi tas na.
Moom moo ñëpp ay jafe-jafe.
Fii ne kay torkal la. Fii kay dañ ko war a yeew rek.
Damay ragal ndox boobu ma waroon ne maa ko nar a naan. Yàlla baax na. Kon oustaz, jërëjëfati. Lii jaaxal nit ñi keñ mooy ñun média traditionnel yi la ñu wax, n'est-ce pas, rajo, télé ak presse écrite ak yu ni mel. Waaye internet moom nu nuy def ak moom? Internet de amul régulé moom.
Waaw, foofu xam nga gétt gu tas la. Gétt gu tas moom xeetu dees na ca gis bëy, dees na ca gis xar muy daw, lu ne nga ca biir. Foofee maanaam xam nga ak gétt bu tasee, bu jur gépp ne bërëx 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 daw, mel na dañoo maanaam jur gi dañ leen a raxal. Raxal gi ñu leen raxal nag, fi mu toll ni nuy dem, sàmm bi mënatu la xam ban la fan la mboto muy dugg, wala fan la gàtt muy dugg, wala fan la xaaf muy dugg, wala fan la tababiir muy dugg. Yooyee nag bu fekkente ne ñoom gis nañ ne amaguñu jumtukaay yoo xam ni mën nañ koo artoo loolee. Fi mën a yemale mooy ñi nga xamee ne nekk nañ ci lu biir ni ñoom ñii bu ñu laalee mën leen a teg loxo. Am na ci ñooñ boo laalee doo leen mën a teg loxo. Ndax fee Demba fa nekk, Samba, Moodu, Mataar, lu xonq nga ca am, soowa nga ca, buya nga ca, duguba nga ca, ñebbe nga ca. Ñii nag ñoom daa am ay charte yoo xam ni daf leen a tënk. Tënk googu mu leen tënk nag, tegu gën ci tegu moo tax këyit woowu di wéy ba seen jotaay yooyee nga xam ne ña ngi koy amal ca béréb yooyee la ñuy dëxañ ca bataaxal ba. Man noo ñeel ñun ñii. Waaye gétt gu tas gee moom des koo mën a gula téye ndax xar yi dañoo raxal moo tax.
D'accord. Oustaz, jërëjëf. Waaye wax nga charte nag, man tubaab laa ko Waaw.
Du wolof, déedéet, du wolof. Arab la gën a jege.
Kon oustaz, foofu Kon foofu.
Jox ko ndox mu naan.
Arab la, arab la, arab la.
Déedéet oustaz, yàlla baax na sax ba kii daaneel nga no.
Daaneel na.
Léegi jëlal ndox naan.
Déedéet, waxuma tubaab.
Wax nga charte bi.
Arab la, shurut yi non, ay shurut non.
Non, moom mi jàng na ko de.
Léegi li ngay wax nii nag, non non yi lan la?
De non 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 non, defe naa non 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 non, bokkutul non non non, li ma ko doon expliqué bokkutul.
Xanaa yow arbitre bi déggu la? Xanaa non non encore. Non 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 non, si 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 si, yaa ngi ci mbooy gi.
Non non non, loolu bokkutul woon ci wax ji, bokkutul woon ci wax ji. Non non, bokkutul ci wax ji. Non non, boo déggee ma ne non bi bokkutul ci sujet bi léegi.
Non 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 non, Maodo, yaa ngi ci mbooy gi.
Su ma tàmbalee di wax directement ci micro bi nii nga xam ne man lañ jox kàddu gi, du ma wax tubaab, mais li ma expliqué daf ma dagg ne ma baatu charte bi.
Ah, da nga bëgg a wax ne foofu dañoo def kii pause.
Waaw, dañoo pause, waaw, foofu pause la, bokkutul ci wax ji.
Waaw. Ah.
Kañ ngay naan? Kañ ngay naan ndox?
Su ma duggee nag ba nga xam ne jox nga ma kàddu gi.
Kañ ngay naan ndox nangu?
Non non non, bokkul. Non, li ñuy wax ni maa ngi Nicolas ñoo ci expliqué nii, man maa ngi wax ay tubaab, mais garaawul.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord. Dégg def dafa naan nga ne charte du français.
Moom charte, waaw, man li ma charte bi ma jàng, ah, boo ko defee pluriel ci France, waaw.
Ah ah. Yow tubaab di wax charte, nga ne charte du français.
Non, churut ñun man kon de bokk arab ko bokk.
Mais yow olof lañ la wax loolu, même bu dee arab nga wax, da ngaa war a naan.
Ah non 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 non, déet, wax non, xam nga man non, mais tubaab lañ ma wax, mais man tubaab lañ ma wax ne boo ko wax man.
Mais ñun olof lañ la wax loo. Léegi kon sañ nga cee rax arab.
Non, ba yenn baat yi nga xam ne
Déedéet, dañ la ne déet déet,
Olof kese lañ wax.
non, wolof da ko abbu, am na baat yoo xam ne yow mën nañ ko wax.
dañ la ne wolof rek.
Mais Maodo, fi nga waxee sart, am na beneen baat bu olof yi wax bu dul sart.
Non non non, mais man mais da ko dafa am baat yoo xam ne ma yow moo ko ci tubaab quoi, nga comprendre ma.
Maodo nag compliqué nga affaire bi de.
Dafa baat dañ ko emprunté dugal ko ci kii.
Waaw waaw.
Ma jox la benn en anglais, leader kay kenn ku ne xam ne anglais la, mais français yi dañ koy utiliser.
Yaa ngi compliqué les choses.
Wolof tamit dafa am ay baat yoo xam ne daf ko abbu. Non non, nekkatuñ ci sujet bi.
Ba léegi waxuñu loolu.
Ba bàyyi ba ma duggaat ci micro bi.
Naanal ñu jàll. Bi nga nee sart rek nga waroon a jeexal biteel bii.
Non non non, bul ma joxee micro bi.
Oustaz, coow du jib.
Waaw.
Xam naa maroon naan.
Non non non, du question man non, pause lañ defoon, pause.
Mar naan marut naan la kay.
Ma koy expliquer.
Ah déet, affaire bi mar naan marut naan.
Non, xam nga yow li nga wax amul.
Boo maree naan kay doonut sanction.
Ah.
Naanal.
Non non non, li ma bëgg a wax mooy damaa bëgg a wax ne yow bi ma lay leeral léegi mën naa ko wax ci wolof.
Defal naag, defal naag, defal naag. Oustaz, oustaz, may ñu.
Waaw.
Yow nga ne mar naan.
Marut naan.
Ah, Youssou Ndour woyoon na ko.
Comme mi ngi ci mbooy gi.
Mar naan marul naan, ndox maa ngay walangaan. Ma ne ndake waalo nii la neexee.
Waaw, baax na. Xam nga man charte bi wax noonu, bu dee charte tubaab la, ay ca nan dem rek.
Lii de dama yee.
Gis nga Mbàkke moo la gën a xam li may wax nii.
Mar naan marul naan, ndox maa ngay walangaan.
Mbàkke kay daa yore di koy dongo daar rek.
Oustaz, ñun jàll nañ ci leneen de fu mu nekk nii.
Waaw, d'accord, nangu naa.
Mbàkke nee na mar naan marul naan.
Non non non, ba léegi dekkuma ci kenn joxaguma kàddu gi.
Waaw, parce que oustaz, yow da ngay nekk ci benn sujet tamit bëgg ci kii. Ñun pare nañ foofu de, jàll nañ ci leneen.
Waa léegi waaw, dañ dem. D'accord, léegi nañ dem.
Voilà, kon gannaaw, voilà, bokkatul ci waxtaan bi.
Bu fekk parce que lii ñuy bokkatul ci waxtaan wi. Waaw, ndax li ma doon wax ak yow.
Gannaaw yow nee nga charte du français, léegi loolu nañ ko bàyyeeg auditeurs yeeg internet yi, dinañ juger.
Waaw. Voilà, jeex na.
Léegi Alaaji Mbacke Sylla, Serigne Mbacke Sylla SMS, dégg nga li oustaz Maodo Faye wax jëm ci élection yi ak pré campagne bi ak média traditionnel yi.
Léegi nag nan dem.
Ma laaj ko ne ko internet bi foo koy def. Oustaz, ñu ngi lay filmer, ma dama la koy fàttali. Ñu laaj ko, c'est que Maodo do démb laay seetaan direct bi di gis ne Maodo nakete, xoolal Maodo gi doon nelaw ci studio bi te defuma ci attention.
Ah, man loolu seetlu ma ko.
Ma ne oustaz Maodo, kon yow nakete ñu ngi la doon seetaan ngay nelaw ci studio bi te yow sa bopp seetlu.
Loolu ci yow laa ko dégg de.
Ah, mu ngi ci vidéo ba, yaa ngi ci YouTube nag.
Bilay.
Bi la yoo lay moo tax ma ne ma fàttali ne encore yaa ngi, ñu ngi lay filmer.
Kon de loolu ak njuumte la kon.
Voilà. Léegi yow, média traditionnel yi nee nañ bu ñu wax ci politique beeg yu ni mel, waane internet bi fu ñu koy def?
Waaw, dafa mel ne bu fekkee dañuy waajal yu jëm ci ay jongante, nga xam ne dañuy toll ci jamono joo xam ne dañuy wut ay parandoo, kenn ku nekk di wut ko muy pernjaayu. Léegi bu boobaa day soxla ñu nose ko. Nosin wi nag moo indi gannaaw tàmbalee gu ñoo wuti parandoo, ñu bañ kenn wax wax joo xam ne da cay jublu di wutal nit ay àndandoo yu jëm ci moom. Waaye buñ ñëwee ci waxukaay yi yu mel ne suñu yos yi, day mel ne nose ko moom mën naa yomb. Waaye boo ñëwee ci lu mel ne maanaam lënd gi, wala nga ñëw ci mbaalu jokkookaay yi, da ngay gis ne foofa moom pëccëxoo lay doon, pëccëxoo goo xamante ne nii tënk leen dana xaw a jafe lool. Ndax kenn ku nekk jamono ji muy wax ak ni muy waxee. Waa lii lan la?
Ah, e du français.
Baax na, baax na. Ah, dañ maa
E
Mais ana
ye
e ah
mais déet
ah
ah, ay e, ay e ki e ak i a,
déet, léegi nag
ah ah
loolu du français.
man nag maa ngi bëgg a jaaxle. Ana waa réew mi?
tubaab dana ko wax de, tubaab de dana wax la nga wax.
Ah, tubaab bi kat e lay wax nag.
Ah non, nañu dégloonte.
Ah, tubaab dana ne ah ah ah
Nañu
Ah déedéet,
ah ah
dégloonte, ma wax la.
e,
déet.
Déedéet, dafa am kuy wax.
e nag tubaab la.
Xam nga dafa am yoo xam ne du làkk. Du benn baat bu ñuy bind fenn.
Ah baax na.
Déet, ah xaaral, bokkut ak li nga wax Maodo.
Ah, baax na. Ah, lettre bi
Maodo, xaaral,
Defal nànk
kay, lettre bi kat.
xaaral, xaaral.
defal nànk waaw
Bu ñu defee noonu day pëccëxoo. Te li ñuy def nii am na solo daal ci wet gi ñu toll.
waaw, e du tubaab.
Mësu koo doon. Mësu koo doon. Xam nga lu tax? Xam nga mën na koo doon. Waaye dafa am loo xam ne doo aw làkk. Maanaam nit ki mooy wax di am ay waat waataan yoo xam ne da koy dugal ci biiri waxam.
Ah,
Bu dee ku dër mën nay wax naan ci ngir maanaam ngir am maanaam ndoorte ci waxam.
waaw, ah,
Mën nay wax naan mën nay wax naan su ko defee yu bari ci biiri waxam amul maanaa. Maanaam baat la boo xam ne amul lu muy tekki. Tey boo bindoon ne Lu muy tekki? Nit mënu laa tekki ne la lii lay tekki.
Aw araf la kay, aw araf la.
Aw araf la, mais lu muy tekki?
Ci aw araf la ca làkk we.
Lu muy tekki?
Am na po, am na lim bu mu nekk.
Non, yow itam nag Maodo da ngaa bëgg a ruube, mais li ma wax leer na, yaakaar naa.
Léegi non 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 non, léegi garaawul, coow du jib léegi,
Li ma wax leer na de.
Waaye jox leen ko ndox.
coow du jib.
Ay ca mën na maa naan de, mën na maa naan, mais ñiy déglu danañ xam ne waru maa naan.
Non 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 non, bul naanagum, bul naanagum la. Non, e bi dañ ko koy, non, dañ ko koy accepter, garaawul.
Ah, man charte rek laa waxoon. Waaw, baax na, baax na, waaw, d'accord.
Waaw, comme yow accepter nañ sa charte, accepter nañ ko quand même, e bi mën nañ ko accepter. Mbacké, ayca Mbacké, garaawul, coow du jib.
Aha, nga xam ne mën nañoo wéyal.
Waaw, arbitre bu généreux ngeen amal affaire nag.
Waaw, waaye itam ñim fi fekk itam wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu, ndax man bi ma dooree di wax fi mu ne, bu fekkonte ne sax li war a daje ci yow daje na ci yow yëpp, da ngay yëg ne rek ndam li moom jël nañ ko.
Foo ko jëlee, foo ko jëlee, foo ko jëlee?
Waaw, ah waaw,
Bàyyil bàyyil, surtout xanaa ndam balaa muy am fin de match am àggali.
mën nañoo doxal, ndax ñun amuñu jafe-jafe ci loolu, mën nañ cee jéem suñ kemtalaayal kàttan. Xam nga tey bu ñuy waajal jongante fi réew mi toll nii, ni mu bindoo, am nañu jàpp ñu bare ñu jàpp ne jëwrin jii ci Ndakaaru, maanaam dogal boobu mu jël da cee jublu mu nekk loo xam ne dana gàllankoor ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi, ndax ñoom dañoo dëgmal ay woote boo xam ne war naa amaat ci ajuma jii di ñëw. Te bu woote boobu jàllee mën nañoo woote waat beneen woote. Léegi woote yooyu nga xamante ne tey buñ ne dañ koy woote te ñe mayatuñ menn ndaje moo xamante ne ndajem mu wut ay parandoo la wala ndajem maanaam jaayu la ak wone sa bopp jëm ci jongante yi nga xam ne moom lañ dëgmal. Bu boobaa loolu itam mën nañoo xalaat ne beneen fitna mën naa am, ndax génn gi nga xam ne moom lañ génnoon te yoon nangu ko, yoon yoonal ko, gis nañ ne jàmm ci njëkk jàmm ci mujj. Léegi buñ génnaatee defati lu mel noonu te yoon yoonalu ko, ku nekk mën naa xalaat ne kon fitna ju baree bari mën na ci am. Te loolu itam bokk na ci nga xam ne mat naa bàyyi xel.
Mat naa bàyyi xel. Yaa ngi wax waxi yoon justement, maa ngi jot message, maa ngi sant bu baax di gërëm mboolem sénégalais yi, ndax sénégalais diaspora bi, Europe, Amérique, Asie, fu ne dañuy réagir. Maa ngi jot ay messages yu personnel également yu may wax yoon à plusieurs sens. Yoon bi ngay tudd noonu, yoon peut signifier chemin, yoon peut signifier loi, yoon peut signifier droit, comme yoon peut signifier exemple. Ñu ngi sant bu baax di gërëm également ci topp gi nga xam ne gars yi ñu ngi topp émission bi baax a baax a baax. Léegi bu ko defee kon gannaaw média kii internet moom kenn mënu ko réguler, ñun média traditionnel yi la ñu ne ñun moom politique bi dañ ñuy yemale. Gannaaw ñoom internet beeg kii nu ñu leen di tuddee sax, kii doon daje président Macky Sall, nu ñu ko tuddee ngeen ne kii influenceur, dama leen di ko bañ a wax loo aussi ngeen ne dama leen influence.
Kan la? Ah, mën nañ koo wax sax
Non, damay bañ ngeen ne dama leen influencer. Léegi influenceur yooyu nee ne nekk ci internet bi, ñoom mën nañ wax lu leen neex, kenn du mën ci ñoom dara, mais yéen journalistes yi, vous n'avez pas ce droit là. Loolu itam dafa compliqué.
Waaw, xam nga déedéet, mën naa bañ a am ay jafe-jafe sax, ndax loolee deesoon na ko fi def ci at mu ne, ndax kenn du ne guléet lu mel noonu, këyit bu mel noonu di génn. Bu ngeen fàttali ko, am na béréb waxukaay boo xam ne bii weer yeenu génn am na kook dafa nekkoon doon yër ci yëglekaay yi. Gannaaw gi daanaka ñi la nga xam ne moom lañ jëfandikoo ci tomb yi nga xam ne ku ko def ñu daan la, yooyee moom lañ jëfandikoo ba béréb boobee lu mu gàtt gàtt neewoon nañ ko rab diirub 3 fan yàlla. Loolee mooy dal ci ndodd ñi nga xamee ne maanaam dañuy yëngu ci bërëbu waxukaay yi nga xamee ne démb ak bërki démb cosaanu jàng jumtukaay yeeg métier mi moo leen taxoon a jóg. Bu dee ca laaj ci wee gétt gi leen ñeema tuddee gétt goo xam ne gi dañoo raxal foofee moom daanaka doo am ciislaay loo xam ni ca ngay mën a tegu pour mën leen a xëcc ci aw xëcc ciislaay.
pour
Ciislaay laa wax, ciislaay ngir mën leen a xëcc.
Non, pour bi après
waaw pour man leen baal
Waaw, d'accord. Moom moo ma dog,
dama lay bàyyi nga, non, dama lay bàyyi nga
naa la, mais man ngaa
moo ma dog, moo ma dog, moo ma dog, moo tax ma wax loolu.
daaneel rek, bu ko dog. Waaw, après di nga guux quand même, oustaz.
Boo ma dugul woon, waaw d'accord, mais bu ma dugul woon du ma ko wax.
Waaw, non, bu ko dog yow itam.
Bu ma nekkee ci waxukaay gi nii du ma wax français, waaye moom moo may dog.
Waaw, allez-y, allez-y, waaw, allez-y.
Acca léegi nag ciislaay li nga xamee ne fii nu toll nii moom lañ waroon a mën a dëppoo ngir itam kaddu yi war caa mën a leru, man caa war a mën a tegu bokk, loolu laa bëgg a wax. Loolee dafa ñeelul ña ca des, ndax aw yoon bu fekkente ne dañ koo xàll wutal ko ay lef, lef yooyu nga xam ne ak i ñall, ñenn ñi boo wutee lef wi ñu jaar ca ñall wa.
Lef ak i ñàll.
Waaw, boobu maanaam aw xàll lay woo xam ne wii ci biir xàll bi dafa am aw lef, ci biir lef ba am ay ñall yu ci am.
Xàll wu am aw lef.
Waaw, ci biir lef yooyee am ay ñall yu ci am.
Ci biir lef woowee amit ñàll.
Waaw, ñi ne ci ñall wi nag mooy ñi nga xam ne dañoo feddi géew.
Déggal loolu.
Ñooñu feddi géew nag dañuy naqaree maanaam wut fu ñu leen tënk wala fu ñu leen dakkal. Loolee tax ba kayit wi génn te jóge ci kilifa yi, ñu ne yéen ci nga xamee ne démb ak barki démb seen aada ci lii leen leen xamoon, te it ngeen demoon ci bérébu jàngukaay yi gën a kawe, ñu wutaloon leen ay tomb ne leen xew-xew bu amee nii lañ ko war a jëfandikoo, wax bu amee nii lañ ko war a waxee, mbind bu amee mbind ma nii la war a demee. Yéen dootatul yoon ci seen yéen leen tëralal ngeen feddi géew wala ngeen weddi yoon wax. Loolu mooy li nga xamee ne moo tax kayit woowee daal di génn.
Am na solo. Ñu ngi nuyu di ziar ak di bége professeur Massamba Gueye, di am mbégte bu baax a baax, ndax xam naa professeur comme mu ngi leen di déglu.
Ah, nuyul ñu ko. Waaw.
Lii ñuy waxtaanee nii moom maanaam kàngam la ci. Donc xam naa ne lu ci dëng rek professeur Massamba Gueye dana jubbanti, mais en tout cas ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Oustaz, ci kii bi pour bi.
Non, mais man bu la neexee mën naa noonu parce que ke moo tax.
Non, garaawul.
Moo ma dog, moo ma dog, moo ma dog.
Non, garaawul oustaz,
Man
Moo ma dog.
garaawul.
naxuma de, dama koo fàttali.
Yaa ma dog.
Maanaam ci biir wax nga ko wax ma fàttali ko.
Ah, ma fàttali sa ubbi, ma fàttali sa ubbi.
Oustaz, pour.
Waaye dama maragul.
Boo maree du neex affaire bi, mar naan marut naan la.
Ah, dégg nga li wax neen affaire bi.
Déedéet, loolu man waxaguma.
Non, nee na non, nee na ñu ngi ci pause bi yow itam.
Ñoo ngi ci mbooy gi de.
Ah, ñu ngi kon ñu ngi ci pause.
Yow yaa andi woon loolu de.
Waaw, d'accord, kon nangul naa la ko, nangul naa la ko, waaw,
Yow yaa fi andi woon, yow yaa fi andi woon loolu.
Waaw na léegi pause bi jeex na yow itam.
nangul naa la ko, nangul naa la ko.
Oustaz, nga ne marago, waaye xam nga di nga guux quand même.
Déet, xam nga yow xamee woo guux ak naan ak mar.
Ah hadi.
Ñetti baat yooyu boo demee ba mën ko war a lijjanti.
Ah, guux ak naan ak mar.
Maanaam kiy guux, yow xamee goo kiy guux
Waaw, man guux laa wax tey boobu kon baaxul.
ak kiy naan ak ki mar war a naan.
Waaw, lan mooy guux, lan mooy naan, lan mooy kii?
Laaj ko sa bool.
Ah déet, yow oustaz yaa ko tudd keñ, wax ko rek.
Non, man naa xam nga ñaare kiy guux marut.
Waaw, kii guux maru, lu mu def?
Déedéet. Waaw, man naam xëy na daa bëgg am lu mu xam ca la muy guux. Caf ka ga wala yu demee lu mel ne am soow dees koy guux ñaare.
Man naa mar sax, mais naan ba màndi da koo taxut a jóg.
Waaw, maanaam kiy guux moom day fekk xëy na la war a dal kay mar ba muy naan moom yëggagul ci dënnam. Kooku moom mën naa guux, mën naa këfin, waaye ndox moom boo xamante mën ko cëkk ba dugg ci ndaal yi.
Tey sax dafa am loo xam ne buñ koy naan dañ koy guux.
Waaw,
Maanaam ay guuxi guux lañ koy def ba muy jeex. Am loo xam ne ku koy naan am loo xam ne ku koy naan da ngay naan.
lu mel ne cere kum soow.
Ci xeetu naan it am na naanu teru. Nga xam ne da nga koy teru.
Waaw, teeru, waaw, wax na dëgg, wax na dëgg.
Teru mooy ma daal di ubbi këf ki rek, daal di seex rek teru ba mu jeex.
Waaw,
Waaw, moo daal koy jollu rek.
Nga def ko wenn yoon. Loolu mooy teru. Am na itam naan boo xam ne naanu doggantal lay doon.
doggantal mooy.
Maanaam dana ëpp guux, waaye da ngay taxaw nag, da ngay taxaw nag di def di bàyyee ko ñëwaat.
Waaw, waaye du yegg ci naan. Waaw, maanaam ngay noyyee ko def yëf.
Kon naan ak lu muy simple simple yëpp dafa bëri façon naanin.
Naan mooy yëf yi ci biir naan nag daa bari nag, daa mu naanin nag ni nga ko waxee.
Daa am
Ah
Ndax xam nga sax ci ay teggin dañuy bañ nit di naan di noyyi ci biir li muy naan. Léegi nag kii tëru mën nay naan di noyyi, te dañuy bañ nit ki sax naanukaayam di naan ba noppi di noyyi, di noyyi
ah
nokki gi di duggaat ci biir. Waaw,
noyyi yi nga xam ne yaa ngi appaat wala ngay noyyi ci say wakkan. Léegi yooyu dafa am kon jeexital yu muy def ci li ngay naan. Moo tax ñu bëggoon ci ay teggin bu nit di lekk ñu ne ko boo tibbee sex, bala ngaa sexaat li nga sexoon sàqami ko ba mokk. Ci ay teggin la bokkoon.
Boo tibbee sax bala ngaa sexaat li nga sexoon sàq mi ko nga wan doog a sexaat.
Waaw, li nga sexoon sàqami ko ba mokk, nga wann doora tibbaat. Léegi nag kii naan it voilà yooyu la.
Mi ngi mel ne cere, mi
Waaw.
Macha
ngi mel ne cere kum soow. Xam nga cere ak soow, ah, dëgg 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 dëgg, ñaare ba démb ba muy am ñaare dee son na ko jëfandikoo ay kook.
Allah.
Kook yooyu ngay tànq nag, loolee tànq googee ngay tànq wala cof ga nga cay cof mu jëm ci sa gémmiñ gi, loolu du tudd naan.
Waaw.
Waaw, man naa maa ngi nguuxum soow, maanaam maa ngi nguuxum cere ak soow ak yi demee noonu. Moo tax li Mbàkke wax dëgg la, ci biir naan gi mooy naan gi mooy lay cëpp gi. Mais nag ci biir naan gi nag am na ay defin yoo xam ni ca la loolee di dugg ci tàbb ci sa gémmiñ gi, bu ko defee mu jëm ci sa mbàq gi.
D'accord. D'accord, gannaaw man xam nga suma mind, suma xel dafay voyager. Nga tudd terek soow, sama xel da am fu mu dem. Mais sama xel moo mel noonu nag.
Kon newoo fi woon
Moom da ngay tudd lii mu dem feneen.
Dëgg la.
seeti ko feneen fu kenn yëgul.
Waaw waaw, bilaay walaay, terek soow, mburoog soow la ma da jox. Te mburoog soow boo ko waxee lu mu lay fàttali?
Ah, man de xam loolu mooy lan.
Mooy boole leen ñoom ñaar, boole leen ñoom ñaar, boole leen ñoom ñaar xéwloo.
Waaw.
Xam nga li ñuy wax nii, dëgg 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 dëgg, lu ñu waroon di yaatal lay doon.
Ndeysaan.
Xam nga am réew bu fekkente ne ña fa ëpp am na lakk woo xam ne bi dañ koy faral di jëfandikoo.
Dëgg la.
Gone gi nga xam ne daanaka bu feram soow nekkum parental wala fi muy tàmbalee di wat mbootu. Xam nga manees na ko duppee noonu, ndax parental mooy xanaa kuy door a bàyyi ween ak yu demee noonu rek, wala xam ne
Parental mooy bébé liir.
Parental nekkul liir, liir doon fer mooy ku toll ci fer rek, nga xam dañ koo feral mu toll ci jàng lekk waaye lekkagut dëgër, ñu
waaw dana romb liir tuuti. Waaw,
Kooku
lekkugul, waaw,
koy wax
mooy parental.
mooy parental.
parental. Waaw,
Kon moom liir bi doog a juddu moom mooy liir.
ah, ni nga ko tudde rek la tudd.
Waaw, léegi nag foofu muy jógee di daanu ak di wat mbootu naan sama waajur wu jigéen, maanaam boot maag yooyu, daanaka kaddu yi nga xam ne moom lay dégg ci njëlbéen nga ay baat la yoo xam ne yii day dugg ci boppam.
Yooyu nag yi ci ëpp daanaka ay baati wolof lay doon. Boo demee fi ñu toll nii ci àll bi, boo demee Bawol, boo demee Siin, boo demee Njàmbur géma dëkk, ba ngay dem Jolof, xam naa ni sa waay ngi ñuy déglu, sëñ ngeen moomu di nit Masamba di nit ku baax nag, wax dëgg yàlla ma xam naa ko nag, xam ay bokkam mu jàngee na Louga ak yëpp.
Professeur Massamba. Wallaay.
Maanaam yooyee dafa war a na nekk loo xam li mooy reenu li ñuy jëfandikoo. Kon bu keroogee kon daanaka Mbàkke fan yee ca gannaaw lam ma doon faral di joxañe day daal di am dëgg ci noonu, ndax am réew day am mandarga, day am mandarga kaddu. Maanaam réew day am fi ñu toll nii chinois yi boo fa demoon làkk wa ñuy wax moom noonu lañ koy waxee.
Bilaay walaay.
Lu naqaree lijjanti la, waaye noonu lañ koy waxee. Ndax am réew nag la fa ëpp ñaare, donte sax am na yeneen i xeeti làkk yoo xam ne ñi ngi fi, waaye day am benn làkk woo xam ne day nekk ca kaw, day xawaale mëdd yenn làkk yi.
N'est-ce pas?
Loolee di ko jëfandikoo du wàññi dara.
N'est-ce pas? Léegi dinaa ñëwaat ci yow léegi, Oustaz Maodo Faye, pour tëj. Am naa benn kii bu ma la bëggoon, défi bu ma la bëggoon lancer. Léegi yow Serigne Mbacké Sylla, ngir tëj sujet bi, ah, internet bi moom c'est libre, maanaam lu waaye neex def say post ak yooyu. D'ailleurs politiciens yi nga xam ne sax d'ailleurs bu ñu waxul ci rajo yi ak télé yi, médias traditionnels yi, de toute façon ku ci nekk yaa ngi say compte ci réseaux sociaux yi, donc mën nga fa waxee. Donc finalement CNRA lan lay mën a réguler foofu bu boobaa?
Dafa mel ne ñoom seeni sañ-sañ ci ko ci wet googu, damaa xamul ba xam da cee bokk ngir mu bokk ci yi nga xam ne dañ koo war di artuwaale ko xool, wala ndax dafa limité wala déet. Damaa xamul ba xam ñoom kuréel googu Babacar Diagne, Baye Babacar Diagne jiite, ndax li mu war a sàmm mooy yii nga xam ne mooy waxukaay yi nga xamante ne moom dañ koo yoonal. Bu fekkente ne yooyu la moom, artu ko ak dànkaafu leen moo gën a yomb. Waaye su fekkee nag lu jëm ci lënd gi la, nga xamante ne ci biir dafa am mbaali jokkoo yu ci nekk, nga xamante ne dafa mu ndéggat daal di koy badd léegi tey mu daal di am waa ji àddu ci lu ko neex ci biir, wala nit jëlug peeñ goo xamante ne na mu koy defee jàllale ko ci ay jolla santeem. Léegi yooyu mën naa indi ay jafe-jafe yoo xamante ne ku ko bëgg a contrôler dana doon loo xam ne lu jafe la. Te boo seetloo fi yëf yi toll jamono jii, li gën a jàll ci wàllu wax, ni nga xamante ne li ñuy sànni noonu lay gën a àgge, foofu la gën a gaawee, foofu la gën a gaawee. Yaakaar naa sax ba ci waxukaay yu mel ne yii ak yeneen yi nga xamante ne ay peeñ la yu ne ci dëkk bi te doon yoo xam ne yoon da koo nangu. Boo fa demee sax ci barab yi ñu toog di toggee, di fa jële ji ay xew-xew, léeg-léeg ñu di ko jële ci biir maanaam mbaali jokkoo yi, di fa xoole ay xew-xew, di ko indi ngir di ko mën di boole ci seeni yëgle, di ko mën di boole ci yi nga xamante ne moom la ñuy joxe. Kon nag lu mel noonu bu amee cim réew, damay yaakaar ne tënk loola moom dana jafe lool. Te loolu nag dafa baaxoo na mën a tënk. Waaye nag ndeysaan mënuñ koo far tënk. Ndax yaa ngi tudd léegi ki nga doon wax léegi, am ñoo xam ne ay wonekat lañ leen tuddee. Baat bi su ma ko waxoon ci làkk wee la ko nit ñi di gën a xam. Nga xam ne dañoo xew léegi, nga xam ne li ñu xew mooy man ab wonekat laa, su ma dugalee nangam nangam minute ñoo koy gis, nangam minute ñoo ma xam, nangam minute ñoo ma nangam. Léegi ñooñu léeg-léeg fi ñu amee cosaan loolu ba amee fa nit ñi di leen toppee noonu, ci ay saaga lañ ko amee ak naka su dul noonu. Ñooñu dem nañ ba tey jii dañ leen a tàmbalee yuutu ji, ndax foofa la ñuy yaakaar ni fa lañ gën a feeñe ji.
N'est-ce pas?
Léegi loolu itam ci jafe-jafe yi lay doon.
Am na solo, Serigne Mbacké Sylla SMS, jaajëfati. 11h45 minutes. Coco Jean, maa ngi gis sa appel, xam naa on se recapte plus tard. Jean Latir Senghor aka Coco Jean, ah fàttaliku Coco Jean, Coco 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 kaana la moom, déggul wolof, déggul tubaab.
Kooku déggul wolof wuu, kooku moom waxtaan bi ñuy kooku moom
Kooku américain nag, bàyyi kooku moom.
xam naa ko, waaw, xam naa ko.
Daa
Daa mel ne gars yi nee nañ wax naa benn baat ci biir buy tax ma war a naan de. Man nag yëguma ko, yéen it yëgu leen ko.
ah est-ce que Maro yow?
Ndé man maruma, mais damaa bëgg a wone ne rek.
Ah ok, waaw, quand même da nga honnête quoi.
Waaw, xam nga yooyu dafa baax daal, di jéem a jaayi bagage noonu daal, wane ne man dama kii.
Ah, beneen na ngoog di beneen
Loolu la.
Non mais non, dafa
na ngoog di.
Non, fi mu ne maa ngi commentaire,
pause, non, dafa pause instant bi.
Ah waaw, nangu
joxuñ ma kàddu.
Mais oustaz nag quand même
naa, nangu naa.
Yow bi nga naanee ba mandi xamatoo lu la të.
non, attends, xaaral.
Waa, nangu naa, nangu naa,
Oustaz reconnaît lui qu'il a eu quand même l'honnêteté d'avouer que voilà, juum na.
ba nangu naa.
Non, en même temps it mu nangu ne, en même temps it mu nangu ne moom li mu fi def lépp bu doon naan ndoxu waalo jeexal nañ ndox.
An nag.
Bàyyi mu sedd. Ma naan boobu ngay tudd justement, tonton El Hadj Tandian Diouf mu ngi ñëw wax ne naan mooy boire, guux mooy prendre par gorgée. Léegi ça peut signifier siroter selon la température, chaud ou froid, n'est-ce pas? Kon tonton El Hadj Tandian, merci pour contribution bi également. Ça fait plaisir, ah, kilifa yi nga xam ne xam nañ lu bëri ci yii, dañu ci wax lu am solo. Gën a yomb, gën a wóor, gën a sakkan mooy Orange Money. Semaine bii nii dama leen di jagleel 20 jasner ak 20 bons d'achat. Bon d'achat bu nekk ma def ci 50 000 francs, maanaam bu ma la joxee sa piisu jasner, jox la enveloppe 50 000 francs. Loolu mooy ñaw bi ngay ñaw. Ok, waane bu weesoo loolu, semaine prochaine naa leen indil ay xaru tabaski, parce que dañoo ami jasner, ami bon d'achat, ami xaru tabaski. Alors 19 juin nag le jasner yeeg kii bon d'achat yi di jeex. Da ngeen di gaawantu, bu ko defee ci code marchand bi ñu mën a joxante dig daje foofee. Il faut juste faire un paiement marchand minimum de 1000 francs avec Orange Money chez un de nos partenaires marchands. Bu ko defee Ñu daal dafay joxante dig daje. Da ngeen di télécharger application Orange Money, bu ko defee ngeen mën di fayee en toute simplicité ak seen QR code. Orange Money bokk ci sponsor leader yi gunge émission leader ndekki li, émission nandite yi. Oustaz, fi ma bëgg ñu tëjee, Amina Faye, madame Kabo, maa ngi lay nuyu, kontaan na ci waxtaan bi. Fi ma bëgg ñu tëjee rek mooy baatu wolof daana am yenn kii, pas anecdote, maanaam pas lépp. Am na yenn kàddu yoo xam ne ci ndaw ñi dañu koy denc bu baax a baax. C'est ay kàddu la yoo xam ne dañ leen koy jagle. Ah, proverbe, voilà, proverbe nu ñu koy waxee ci wolof?
Ah, xam nga làkk woo gis, maanaam dafa am ay tëralin yoo xam ni dafa jëm ci ak yar ak ay yar ak itam ak di la jox jom.
Waaw, voilà. Voilà, proverbe yooyu nag laa bëgg, mais proverbe nu ñu koy waxee ci wolof d'abord?
Waaw, waaw. Waaw, mais man tey ji mën na
Mooy léebu, léebu.
Mooy léebu.
moo daanaka ak léebu la rek, ak léebu
Léebu, waaw, léebu.
Léebu, voilà.
la, waaw.
Léegi léebu yooyu noonu dañ ko doon jagleel yenn tout tànk yi ba nga xam ne dañuy màgg ak moom, donte proverbe la, mais proverbe yi leen di servir ci seen avenir. Est-ce que mën nga ci ñëw ci yenn ci proverbe
Waaw, xam nga, waaw, bari na. Xam nga, maanaam tey dañ daan toog ba guddi, maanaam bu fekkente ne reer nañ ba noppi, wala bu marax ji rombee tuuti, ñu taal ab taal. Taal boobu ñaare taal bi nag léeg-léeg bu tàkkee ba gëndaxle dana am lu mu fay bàyyi loo xam ne ab gël lay doon. Gël boobu nag maanaam bu matt mi jeexee ñu wër ko noonu, am koo xam ne kii moo fa ëppi at di nu léebal. Li ci biir léeb yooyee nag ci la kàddu yooyu ngay wax di génne. Xam nga gaynde tey jii boo nee gaynde ga ba mu defee def nangam daan gaynde ga na ko nangam, xam nga gaynde du wax. Waaye booba ña ngay jàpp, ña ngay jàngal gone gi jom, ndax baatu gaynde da gaynde day lool, dafa am lu muy teewal ci manding mi ci àll bi. Léegi loolu ay baat la yu baree baree bari yoo xam ne yii mënees na cee wax yu dul jeex. Waaye maanaam tey wolof mën na la day maanaam li ko sëñ Mbàkke mi di faral di wax naan kuy summi lu ñu wékki, xam nu ñu ko waxeeti, am na.
yi?
Waaw, kuy summi luñ sol dafa bàyyi lu ñu wékk.
Waaw, kuy summi lu ñu sol dafa bàyyi lu ñu yëkki. Wékki loolu waxin la yoo xam da ngay dégg lañu ci. Am na nag yeneen baatit yoo xam ne bu la ko wolof waxee, xam nga léeg wolof dana yónni doomam wax ko baat boo xam ne bi moo waroon a firi lu dëppwul ak baat bee.
Maanaam.
Xam nga yeex mooy ko xam ne buy dox day temp di temp.
Waaw. Waaw.
Nga yónni sa doom ne ko yeexal yeexal waay. Xanaa kon bëggoo mu gaaw xanaa. Waaye mooy wëlbatiku la nga ko bëggoon a wax. Ndax ñaare waajur dana yónni doomam te bëgg koo catu.
Ah, mu ne ko yéexal.
Waaw, xam nga lu yeex mooy loo xam ne dafa gaawul. Te dëgg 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 da ko waral na ko gaawal. Waaye naka daan ko yeexal de, boo deful nangam nangam ak nangam, dafa wëlbati kàddu gi. Ndax dañuy wax ne damaa dégg ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu wax lu am solo. Nee na góor gi dafa dugg ci biir nay yi ba mu yàgg mu dem dugg ci néegam tëdd. Nes tuut am jenn waay dugg ci nag yi di ratt ci meew bi. Nee na ratt bi nag dafa dëgër.
Dafa waaw.
Meew mi naan xuréet du xuréet. Léegi nag mu ne ana ko fii xubbi.
Fi xubbi.
Waaw, baat bu rëy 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 rëy. Doom ji ne ko bàyyi man la de. Mu ne ko ah yaa fii ciis.
Waaw.
Maanaam pour bañ koo catu.
Waaw.
Waaw, mu wàcce wat kaddu gi ne ko ah doom yaa fii ciis.
Waaw.
Daal pour mu bañ koo catu. Ndax bu fekkoonte ne waa jëlee la nga xam ne ab sàcc la, mu ne ko moo ne ko fii xubbi. Xam nga loolu cat la. Loolu kay yaa ngi bëgg a sànni doomu jàmbur ji.
Quand même, quand même, ndeysaan,
Waaw.
Waaw waaw.
am na solo, macha Allah,
Góor mu ne ko ah bàyyi maa fi ne de. Mu ne ko ah kon yaa fii ciis.
Yaa fi.
macha Allah.
Maanaam dafa wàññiwaat kaddu gi bañ koo catu. Maanaam wolof léeg-léeg dana la wax loo xam ne lam ca jublu muy wëlbati ko lam ca jublu, waaye yow mi yaay dégg làkk wi.
Wallaay. Waaw, ñu ngi maa signalé ne waxtu bi mat na sëkk, te publicité yi xam nga dañuy faral di bëri waxtu bi, macha Allah.
Waaw.
Jaajëfal annonceurs yi taamu ndekki li émission naan tey. Mais oustaz, kon est-ce que wolof ba laata maa jox Mbàkke rek ñu tëj, wolof selon la région bi nga situé ci Sénégal mën na changer, mën na soppeeku?
Ah kay, Saalum Saalum yi léeg-léeg xam nga xunda nduur yi, xunda nduur xam nga mooy lan?
Xuna Nduur mooy?
Noo ko mën a lijjantee sëñ Mbàkke?
Xuna nduur mooy xuna nduur rek.
Déedéet, ñu maam yi ne ci néegi, maanaam noo ko mën a waxee Nicolas moom xam ko kay laa xamul.
Waaw, ay maanaam xeetu lënd yeeg, xeetu lënd yeeg, xeetu tilim tilim yi nekk ci
Ok.
Waaw, am na benn gunóor buy nekk ci biir.
ruq-ruqaan yi néeg yeeg yooyu. Waaw waaw waaw.
Ouais.
Xunda nduur ñun njàmbur dañ koy wax, mais boo demee ci Saalum gi dañ naan nguri, xawma nguri.
Waaw, nguri.
Ah, d'accord.
Maanaam léeg-léeg baat yi comme libu yi ni ñuy waxee wolof, njàmbur njàmbur yi léeg-léeg mu am ci yenn baat yooyu nañ koy
Waaw. Dafay évoluer.
Waaw.
tuddee, maanaam ci call yi, maanaam tey jii da nga naan maa ngi feru, ñu ne faraasu dugub ji bu tawagul ak yi dem, am na ci baat yi koy wutee.
D'accord. Léegi beneen yoon
Da nga ciy ñëwaat loolu kay.
Waaw.
ba baatu wolof ci ñàmbur nga may indil, ah, bu ko defee, voilà, bu ko defee baatu wolof ci Bawol danañ ci ñëw moom itam, mais
Ah waaw, noonu njàmbur njàmbur yi
Ñoo nuroo, ñoo nuroo ñoom ñaar.
waaw, mais proverbe rapidement, waaw,
daanaka njàmbur ak wolof bawol moom benn la.
Waaw, xam nga waa proverbe rapidement, ni nga ko waxee comme ni ko Maodo waxee léegi.
rapidement benn proverbe.
Ah, beneen a ngoog di.
Non, ma yaakaar wax ji jeex na
Xaaral,
Waaw, d'accord, waaw, d'accord.
wala jeexut.
waaw, jeex na, ma waxtu bi kañ jot na.
Waaw kay, jeex na. Léegi dem li Maodo wax léegi dafa am tey lépp, am cax, am léebu. Waaw, léebu mooy comme yi nga wax léegi ci tubaab ne mooy proverbe, ah. Nga xamante ne mooy wax benn wax am loo ci jublu, loo xamante ne loolu nga ciy tekki. Maodo wax na léegi loolu. Olof danay wax ne danay wax ne luy naaw ay donxam di ruus fa mu jëm soriwut. Waaw, dana wax loolu, dana wax ne këppatal ndox ak pepp.
Dana wax ne xupp yar bu njëkk ba day dal. Yooyu yëpp dana koy wax, comme ni waxee ne celli mag duy nelaw. Yooyu yëpp ay xeeti waxin la yoo xam ne bu ko waxee, maanaam dafa am yu bare bare yu muy tekki.
Am na solo bu baax a baax. Daañu ci dellu si, ah, parce que def naa waxtaan bi du jeex. Maa ngi jot message yi bëri, kilifa yuy rafetlu waxtaan bi ak di ñu féliciter bu baax a baax. Jaa ngeen jëfati, merci d'avoir fait le choix de la différence. Daañu ñëw ci olofu fan.
Njàmbur ak Bawol dañoo xaw a nuróole
Njàmbur ak wolofu Bawol, ah, nuroo ngeen.
Ñoo nuróole, ñoo bokk lañu.
Yéen a bokk wolof.
Saalum Saalum yi daal ñoo xaw a.
Xam nga njàmbur moo daanaka moo amut.
Waaw.
Bawal moo am, njàmbur génn ci.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Njàmbur génn ci.
Ok, kon foofu la ñuy tëjee émission bi, sinon duñ ci génn. Merci beaucoup, jaajëf Oustaz Maodo Faye, jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla. Jaa ngeen jëf yéen ñi apprécier seeni message à travers le monde entier, ñu ngi ko jot, ñu ngi leen di santati, di leen gërëmati. Merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci aux sponsors, merci à vous de nous avoir suivis et de nous faire confiance tous les jours, d'avoir fait de cette émission l'émission leader. Restez sur Sud, la première radio d'information du Sénégal, et surtout n'oubliez jamais, visez la lune. Salut et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Dekkili, émission nandite.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission ndekki li.